وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سار مولد من في البار ربانا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Am mbégte ci fas yéene am jataay bu am solo, jëme ko ci lu am solo, séq ko it ak ay kàngam yoo xam ne seen taxawaay rafet na lool ci yoonu murit. Jataay bi mi ngi war a jëm ci fas yéene waxtaane ci kër Serigne Touba fu ne. Kër Serigne Touba fu ne nag, waxtaane woon nañ fi première édition bi muy daaw. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq ba liñ ci yéene lépp mën a sotti. Ñu bari ci askan wi xam nañu ko, waaye du tee nag communication moo laaj jamono gi ne nga yeesal, évaluer li weesu, lan ci bëggoon, ndax ñi ngi koy amee ni ñu ko bëggee, lan moo des, yan yoon la ñu war a mën a jaaraat ngir liggéey bi gën a jaar yoon. Ngir nag Kër Serigne Touba fu ne googu daj fépp ci biir Amérique, daj fépp sax ci àdduna bi. Taxawaay yooyu moom mooy yéeney FONCAB. FONCAB di fondation Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne moo nekk ci Amérique ak Canada. Ni ñu séq nag ak jataay bi kilifa yoo xam ne miin nañu liggéey bi, jamono yu nekk, guddi ak bëccëg, seen yitte mooy ñu liggéey bi doxee. Ñu séq it ak jataay bi ci sunu kilifa Serigne Sidi Mokhtar Ka mi nga xam ne moom it lu waay di yéenee ci yoonu murid ci lu baax rek, kenn ëppale ko ci taxawaay yu am solo yoo xam ne jamono ju nekk mooy liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba bi, njàngaleem Serigne Touba mi tasaaroo ci àddina bi ba ñëpp jot ci mu ñoŋ. Rawat na nag ndaw ñi nga xam ne ñoo ñëw ëllëg, ñu jot ci jotin wu sell wu rafet ba dara dox seen diggante ak moom. Kon moom la ñuy njëkk a jox moom Serigne Sidi Mokhtar Ka mu nuyoo. Bu jàllee ñu doog a jox Serigne Moustapha Diop mi nga xam ne moom ni ngi ci wetu càmmooñam, di ko xam ne moom it lépp lu jëm ci wàllu njàngale ci FONCAB moo ko yore. Incha Allah taala dana jàllale kàddoom. Serigne Mara Ndiaye mi nga xam ne ni moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu kër Serigne Touba fu ne ci commission bi, moo ko jiite, jàllale kàddoom. Kon ñu jox Serigne Sidi Mokhtar Ka mu nuyoo, ñu dellusiwaat incha Allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a jàkkaarloo ak seen télévision Foncab TV ak Bichri TV, ak fu ngeen mën a nekk nag ci biir àdduna, ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu borom, julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal ci seeni taxawaay ak seeni liggéey, di leen masawu ci seeni coono, di ñaan sunu borom boole nu taxawu, boole dolli sunuy kàttan ak sunuy xéewal ba lépp lu nu yéene ci liggéey bi ñu mën ko defee defin wu kawe sunu njort.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xeyri xadimihi wa wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaar, leen balu àq, ñaan suñu borom boo leen jégal te nangu ñu barke Sëriñ Tuubaa. Di sant bu baax jotaay bu tedd bi nu bokk ak kilifa yu tedd yi nu ko bokkal ci kanamu fondation Cheikh Ahmadou Bamba, télévision wum ak Bichri TV yi di télévision Serigne Touba. Di bég lool ci kaddu yi fi jiitu, muy kaddu yi sëñ El Hadj Ndiaye Ndindi, di jotaay bu tedd, ak kaddu yi sëñ Sidi Moxtaar yi nga xam ne ci lay tegtal samay nuyoo. Toogal fi nag fondation Cheikh Ahmadou Bamba ci jotaay bi, rawatina nag mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ci seen tur ak seen sant ak mbooleem ñu àndal ci jëwriñ ya bopp ba sëñ Fallou Samb. Di bég lool ci dëgg malaat liggéey bu tell bi nga xamante ne si moom lañ tàmbali woon daaw, muy kër Serigne Touba fu ne, te dara yëkkatiwu ko lu dul jàpp ndal kër Serigne Touba fépp fu ko ab taalibe bëggee, ba mën a jubbanti gone yi, def leen ay jullit, def leen taalibe Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di jël suñuy nuyoo di ko toftal ci suñu kilifa sëñ Cheikh Sidi Muxtaar Ka ak sëñ Moustapha Diop mi nga xam ne moo fi toogal fondation Cheikh Ahmadou Bamba, ak sëñ Alaaji Ndiaye mi yor kàddu yu bari ci fondation Cheikh Ahmadou Bamba bi. Di jiital ci nuyoo bi nag suñu kilifa, suñu jëwriñ sëñ Muntaxa Mbakke, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Di teg sëñ Mamor Mbakke mu yàgg fi te ànd ak wér. Di teg suñu jëwriñ di jëwriñ fondation Cheikh Ahmadou Bamba ci am North America ak Canada, muy sëriñ Fallou Samb, di ko nuyu, di ñaan, di ko ñaanal yan bi oyof ci moom. Di sant nag bu wér-wér ndax jotaay bi amoon na fi daaw, mu jëm ci kër sëñ Tuubaa fu ne, ñu di ko feddaliwaat ci kàttanu borom bi, di ñaan borom bi oyofal ñu ko, teg ci loxo ba ñu àggali ko ci ni mu soobee sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Xam naa ni kàddu yi du ci mën a gudd, dañuy jël kàddu yi delloo ko sëñ Alaaji Njaay, ñu daal di wéyal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Sidi Muxtaar Ka ci nuyoo bu sell boobu, sëriñ Moustapha Diop, sëriñ Mara Ndiaye, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ginnaaw loolu ñu daal di tàmbali dugg ci waxtaan wi. Sëriñ Moustapha, ci yow la ñuy tàmbalee, laaj la dëgg-dëgg FONCAB, boo ko mënee tënkal nit ñi, muy fondation Cheikh Ahmadou Bamba boobu ak yenn ci branche yi nga xam ne ñoom ñoo ci aju, ngir nit ñi nga xam ne ñooy dégg FONCAB mu gën a leer seen bopp dëgg-dëgg lan mooy FONCAB ci tënk bu gàtt, sëriñ Moustapha, ak li nga xam ne mooy activité yi nga xam ne mi ngi ko taxawee.
Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu jëm ci fondation Cheikh Ahmadou Bamba, muy parasol bi nga xam ne moo ëmb mbooleem wala boog li ëpp ci daayira yi nekk ci United States ak Canada, tolloon ci 40 ba ci ay bis, ñaari ay bis yi ñu weesu mu yegg ci 41 ci ay daayira. Li ko yëkkati rek mooy mbooleem daayira yooyu lu leen yomboon gën a yomb, waaye lu leen jafee itam yomb leen. Te du teyit nag kenn ku nekk di doxe ca saw doxin na mu la juboo, te fondation bi du la wax nan la. Lu may di taaxeerlu ba nga am sa yitte ci ñëpp jàppale la, ñu jàppale la ci loola. Mu tolloog nag ni kër Sëriñ Tuubaa mooy li nga xam ni di kër lislaam, di fu ñu jubbantee gone yi, mooy li nga xamante ni si kenn ku nekk, localité bu nekk lott na ci moom dong ci am ko na mu ko bëggee ca na mu jaadoo. Foofu nag la fondation bi yegsee, ñu boole kartan yépp muy benn, ñu joyal ko mu jëm fenn, loola yéwén ñu jàll fa ca des. Fondation Cheikh Ahmadou Bamba nag mi ngi am ci atum 2015 su ma juumul, ci dellu si goo xam ni Serigne Mamor Ibnu Cheikh Mourtala dellu si woon na ko États-Unis ngir liggéey bi gën a yaatu. Ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko ci sunu kanam, di ñaanal mboolem kilifa yi nga xam ne si ñoo doy la woon way juróom wa ba teg ko ci kanamu taalibe yi, Yàlla dolli leen ay leer, ñu woyal loola ba mu agsi ci sëñ Muntaxa mi moom it nga xam ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wér, mu yeesalaat doyloo googu te ba fi mu toll mu di ko doxal doxalin woo xamante ni si tolloon na mbaa mu ëpp fu seen yaakaar ci moom. Kon loolu ñaan Yàlla na ko Yàlla saxal. La waraloon daje ba nag moo doon amal lu mel ni fondation Cheikh Ahmadou Bamba, te dara yëkkatiwu ko lu dul yombal lu jafe woon. Yàlla def nag ñu xool yittey mbooloo mi fan la toll, ñu ne benn jiituwu ci dimbalante, te mooy li ko suñu borom santaane, di dimbalante ci lu baax te bañ di dimbalante ci ñaawteef. Ba ca tegu mooy ne mënees su ta def loolu te fekkul ngeen ànd, mooy téyante doon benn, jàpp ci buumu Yàlla gi te bañ a tàggoo. Ku baax ku tedd kii Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu digal nu ko, ñaanal nu ko, ñu tànn nag loola muy ñaanu Sëriñ Tuubaa gi nga xamante ni mooy yaa rabbi ij'al muridina maan fi xisnaka alxasin wa samla ajmaa, mu doon bàkku fondation Cheikh Ahmadou Bamba ngir mën a dëgëral ànd boobu. Yàlla def 20 daayira àndoon ca ba tey ñuy 21. Bi ñu nattee nag yittey dongo yi lan la, ñu ne kon mooy dimbalante ci lépp. Kon da daal di ëmb lépp. Dimbalante boobu nag day laaj mbooloo mu ko séq ca nañu ko mane, ca ña ko man te mën ko def ci xam-xam, te lépp tegu ci bañ a wàcc xam-xam benn yoon. Kon ñu teg ci kon dimbalante boobu, teg ci wàllu njàng ak njàngale, Te faaw kon ñu am fu ñu ko defee, muy kër Serigne Touba yi. Yooyu yëpp nag day am ay jumtukaay yu muy laaj. Jumtukaay yooyu nag mooy yeneen comité yi ci des. Waaye comité yi ëpp solo ci liggéeyu fondation Cheikh Ahmadou Bamba muy comité social nga xam ne moo yor dimbalante bi, comité njàng ak njàngale, ak comité kër Serigne Touba bi nga xamante ni si mooy fàggu kër Serigne Touba yi, ak comité finance bi nga xamante ni si mooy saytu koom mu ko def. Ci loolu nag yeneen comité juddu nañu yu bari yoo xamante ni si seen njëriñ mooy supporter ñeent yi. Ci la nga amee comité boo xam ne moo yor communication, yor comité boo xam ne moo yor pub yéene gi, ku mel ni lu mel ni ñu koy wax PR, ak comité goo xam ne si mooy ndaw ñi te ñoom it dañuy bokk ci liggéey yooyu yëpp, ak comité boo xam ni si moo yor wàllu membership, mooy saytu boo xam mbooloo mi fan lañ toll ak seeni man-man fu mu toll, ak comité boo xamante ni si ñooy yor wàllu jàppale finance ci dajalem koom. Yooyu yëpp am na ci biir, mais li ci ëpp solo mooy ñeent ba juróomi banqaas yooyu, mais banqaas yi ci des yëpp ay banqaas la yoo xam ne day supporter ñooñu ci seenub liggéey. Loolu mooy dëgg-dëgg fondation Cheikh Bamba ci gàttal. Ñoo xam ne kon li ko yëkkati lenn rek la, mooy yokk jàppandal lépp lu jafe woon daal yomb, lu yomb, lu yomboon gën a yomb, lu amoon njëriñ gën a am njëriñ. Maa ngi jégalu bu baax ci gàntal gi, xam naa bu weesoo dañ dellusiwaat ci li nga xam ne mooy suñu taxawaay ci liggéey bi.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha ci leeral yooyu nga leeral ci tënk ci li nga xam ne moom mooy FONCAB ak li nga xam ne moom moo ko tax a jóg ak yaatuwaay gi nga xam ne am na ko ak daayira yi nga xam ne ñoo ci bokk. Ginnaaw loolu nag ñuy laaj commission bi nga xam ne moom nga féete yow, di ci commission bu am solo jëm ci wàllu njàngale mi. Mel ne am na activité yoo xam ne jot ngeen ko def, yooyu ñu ci mën a tënkal rek ci tënk bu gàtt, rawatina lu jëm ci wàllu téere Sëriñ Tuubaa yi ci boppam radiyallaahu anhu, yan taxawaay ngeen ci am ci tasaare ko ak ñun ñi mën cee jot, rawatina ñi nga xam ne ñooy doomi Amérique ak seen doom yi nga xam ne ña nga nekk foofa ca ñu fexe ba mu jàpp na ci ñoom, ndax yooyu am ngeen ci ay taxawaay ak yooyu yan la?
Danañ sawar lool ci wax ci liñ xam incha allah, ndax day lu nu yitteel lool. Tey daanaka mooy yittey sëriñ bi, ndax li mu jëkk a def moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mooy jàngale ak jàngalu. Ci loola moo taxit mu bind lim bind lépp bàyyi ko fi. Te jamono ji ñu toll jamonoy mooy li mu bind ba fi, ndax lam daan def lu ñu koy def wala mu koy wax ñu di ko dégg, lépp moom la bind ba fi. Kon ñu sant Yàlla bu baax bi mu nu wanee yoon woowu, jox na jumtukaay yooyu ñu war ko jëriñoo. Solo njàng ak njàngale nag ci fondation Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi juddoo dëggantaan ci soññeeb kilifa yi ñu tekki suñu kanam, dale ko ci sëñ Mourtada radiallahu anhu ba agsi ci sëñ Mamor. Comme ni ngeen ko xamee, bi fondation bi la jiitu fondation bi am sax, moom solo soosu la xam ba utoon ay kilifa teg leen ci kanam, jox leen liggéey boobu, muy kuy ñu sëñ Xaadim Buso ba ñëpp xam ko, sëñ Muntaxa rakkam Murtada, ak sëriñ Aliou Mbakke ak imam Dabo. Ñooñu la jëloon teg leen ci kanamu dongo yi ne leen na ngeen saytu liggéey bi fu mu toll ak lu ci war ngeen def ko. Loolu fondation boobu amagut. Bi fondation bi amee nag, ñoo ñi ma la wax ñi ci ëpp ku ci dul kenn, ñoom ñëpp teewoon nañu juddug fondation bi, bokk fa mànkoo yi nekkoon bureau boobu am gu mu am solo tax na du ñu ko def sax comité, dañ koy def bool, ñu gën koo jox maqaamaam. Ñu def nag ay gëstu ak i seetlu ci ne ko sëñ bi santaane woon liggéey bi, ndax mën naa gën a dox wala bu fekkente ni muy doxee baax na ñu gën ko baaxal, buñ koy def kon nan lañ koy defee. Ci la ñu nag def ay daje ci njiitu sëñ Xaadim Buso, def ci ay njàngat, xool njàngat yi ba gis ne bari na lu manqué, te bokk na ci li manqué lépp mooy ñàkk boole man-man yi ak ñàkk ay jàngalekat yu doy, ak it ñàkk programme bu wóor boo xam ni ku ko topp mu mën laa génni gindi ci anam goo xamante ni si ku ko xës man di nga ko mën loo keneen. Loolu bi ñu ci defee njàngat yooyu, ñu jébbal responsable boobu sëñ Xaadim, mu ut ci solution, bind ci ab téere boo xam ne dina wane njàngat yi. Njàngat yooyu nag lañ jël liggéey ci, daal di wax ni kon am na yu mënta ñàkk. Yu mënta ñàkk mooy ay jàngalekat yu baax yu mën a jàngale te nangu koo def, War leen utal lu ñu leen di sawarloo, maanaam àq ju ñu leen mën a jox. Ndax boo ko seetloo, mboolem jàngkat yi, jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci gox boobu di liggéey, macha Allah, ay sëriñ daayira la ñu yoo xam ne dañoo ñëw jaay si seen doole ni ñëpp, di defal seenu njaboot li ñëpp di defal seenu njaboot, ba noppi nag ñi ci ëpp ci ñoom ut bis boo xam ni si dañ koy jaayante ngir Yàlla ak Yonent bi ak sëriñ bi, toog bañ a wuti dara, te taxul ñu teg kenn lenn. Muy ay jàmbaar yoo xamante ni macha Allah dañuy joxe seen temps di ko volontaire di ci jàngal gone yi. Loolu baax na lool, waaye du tax mu doy, ndax ñi ko cay def, ñi ko nangoo noonu ñoo bariwut. Bi loolu weesoo, ñu seetlu it ne waajur yi nga xamante ni si ñooy indi gone yi, ñi ëpp ci ñoom bëgg nañu, waaye duñu ko jox gëdd gi ci war ca na mu waree. Ñu ne loolu tam njàngat la mu ñu am. Beneen bi ci tegu mooy amuñu téere yu mànkoo yoo xamante ni si mën nañ ci jàngal gone yi ni mu waree, di leen ci tette na mu waree, te dana yomb na mu war a yombe ci ñoom. Ba noppi nag dana dëppoo ak li nga xam ne moom lañ am muy sëriñ bi. Yooyu yëpp di ay njàngat, ñu def ci ay njàngat yu am solo, ne kon daañu ut modèle boo xamante ni si danañ ci mën a roy, jël benn daayira mbaa ñaar, fu mel ni daayira Dallas ak daayira Montréal ci njiitul Sëriñ Nasir Diop. Ñu nañ def benn programme pilote boo xam ne si dana gëstu nan la ñuy def ba yii ñu fi jàngat yëpp mën a am ay solution. Macha Allah, gis nañu ne am nañu programme boo xamante ni si bu ñu ko sampee ba ñëpp di ko def, dinañu mën a am ay jàngalekat moo xam fii la ñuy jóge, bu ñëwee te indaale wu ñu man-manu jàngal gone yooya, dinañ leen mën a encadrer ba li ci war ñu def ko, man ko niñ ko war a manee, xam gone yi niñ leen war a xamee. Bi ci tegu mooy it bu fekkente ni si jógewuñu fii, ñane foofa te nangu ko def, dinañ leen mën a encadrer, wan leen, jàppale leen ba ñoom it ñu mën koo def na mu waree. Ba ci biir gone yi nga xam ne ñu ngi ci daara ji sax, dinañ leen mën a jàppale ca na mu waree. Ba kër Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ni si moom lañ am, njariñam dëgg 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 kon mooy doon dajale gone yi ci barab bu mel noonu, nga xam ni saa bu ñu amee jotuk bañ a dem ci seeni école nañu ko daan defee, muy lu mel ni vacances bu dikkee, ñu mën leen faa yóbbu, ñu nekk fa. Loolu tam expérimenté nañ ko ca Montréal, ci nan la ñuy jëfandikoo kër Serigne Touba, ba xale yi bu école tëjee dinañ ñëw ci daara ji, def fa weer wala ñaari weer, di xamante, di fa lekk, di fa naane, di fa tëdd, di fa fanaan. Daanaka ab lël lay doon ci ñoom. Loolu tam bokk na ci ñi ñuy jariñoo kër Serigne Touba yi, te bëgg di ko feeñal, di ko fésal, ñëpp di ko gis ba mën ci roy, ndax kër Serigne Touba gu ñu mën a am lool la jariñ, mooy lëlal gone yi, def ci ñoom lu néewtoon ci ñoom lu jiitu ñuy ñëw. Bi ci tegu it mooy am curriculum, maanaam programme boo xamante ni si day nuroo, nga xam ne xale bi bu nekkee ci dëkk di fa jàngee, bu bàyyi ko ci dëkk boobu toxu, ndax réew moomu dañuy toxu, waajur yi dañuy toxu, gone yi dañuy toxu, waaye fu mu dem dana fa fekk lu nuroo ak lam bàyyi gannaaw. Loolu tam ñoo ngi ciy liggéey, matagut. Beneen bi ci tegu ci ñu ne bi gën a jàpp ni te gën a far nag mooy téere sëriñ bi, ñu teel cee tekki kemtalal kartan ci anam goo xam ne si gone yi daañ ko mën a jëriñoo. Ku xas am 12 at di nga ko gis ci anglais boo xam ni di nga ko mën a jëriñoo nu mu gën a gaawee. Ndax bare na ci ñoom ñoo xam ne dégg nañ wolof, waaye wolof yu xóot yu ñu téye xam-xam moo fa nekkul. Wolof yi damaa xiif ak damaa mar ak yooyu rek mën a moom la ñuy yor, waaye wolof yoo xamante ni si wax soxla la ak déggum jàngale nekkul ci ñoom. Kon daañu leen ko mën a tekkil ci tekkin mu tolloo ak seen niveau ba ñu mën ko jëriñoo. Ci biir loolu, ñu ngi liggéey ci téere boo xamante ni si sëñ Alaaji mi def na ci ay jéego, macha Allah, yal na Yàlla fay, yu am solo ci téere abajada boo xam ni bu yaakaar nañ ni balaa convention bi dina yéwén, ndax am nañ format bi ba noppi, def ko ni mu war a def, muul ko rek moo ci des. Moom gone yi ne fii ak yi ne foofu sax yëpp dinañ mën a jàng, ndax dana doon loo xamante ni si gone gi bu ko jàngee ba fer ijji, ni muy feree liirum ijji ci arab, noonu lay fere liirum ijji ci wolof, ci ñaari bindukaay bindin yëpp. Lu mel ni téere Jawharu Nafis, Moom bi nga xamante ni moom moo nekk comme en circulation, benn la ci. Tasawudu sixaar noppi na, toppaat nag moo ci des, Nahju noonu, Masalik sori na. Ñu bari nag diñu ci jàppale ci anam yu baree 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 bari, ci wàllu toppaat ak ci wàllu xoolaat ba mu gën a baax. Ñu ngi koy seq ak borom xam-xam yu am solo ca foofa ak fii, rawatina nag ku mel ni Sëñ Alaaj mi ak Sëñ Sidi Moxtaar ak ñu mel ni ñoom. Loolu daal ci wàllu éducation mooy li nga xamante ni si ñu ngi ci nab na bi di bëgg mu gën a yokku, gën a yéwén. Kër Sëriñ Tuubaa fu ne gi nag day programme boo xamante ni si moom dong moo mën a tax loolu mel ni mu war a mel, moom rek moo ko mën. Ndax buñ ci dëgmalee kon jóge ci daaw, doxale ko ni ñu ko doxale woon ba Yàlla defal ñu ci sutura su ñu ci defal ren, bu ñu dellu siwaatee fii di wax kon ci wàllu éducation ngir jëm ci soññee bu mel noonu, dana sedd suñu xol lool lool lool. Moo tax suñu El Hadj du ñu guddal, waaye ci gàttal laaj bi foofu laa ci mën a waxagum ba loolu loo ma ci dolli bu fekkente ne am na lu leerul ñu gën a wéyale waxtaan. Ñu ngi jéglu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Diop ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko jëme ko ci wàllu taxawu ndaw ña fa nekk, surtout taxawu ndaw ña fa nekk. Ndax Yàlla dafa dogal ginnaaw yéen ñi fa nekk moom bi ngeen fay dem lu bari ci waajtaay yóbbaale leen ko fa. Ñi nga xam ne ñoom ñoo juddoo foofa nag, màggee foofa, yaroo foofa, ni ngeen def ba téye leen ci seen culture bi ngeen xam, seen yar bi nekk ci yéen, seen jikko yeeg taalibe gi nekk ci yéen, loolu mooy solo si, loolu moo yitte ji. Moo tax kon lépp lu bépp jumtukaay buy tax loolu am rek dafa war ngir taxaw ci. Kon alhamdulilah bi nga xamee ne yéen a ngi taxaw ci fexe ba méngale jaww ja ak njàngin wi, fexe ba méngale it doxalin wa ak doxalinu njàngaleen wi ak seen melokaan yi nekk foofa. Waaye rawatina téere sëriñ bi, téere sëriñ bi ngeen di fexe ba ko translate, ngeen di ko traduire ci anglais ak tradition bi nga xam ne def ngeen ko ci. Wax Yàlla li ma ci gis muy basaata gi mu am, muy jàppandi gi mu am, yomb gi mu am, loolu lu ci baax la, ndax day tax xale yi bëgg ko. Lu mu gën a mën a doon nag ci fànn googu rek, taxawaay yi rafet na ci. Wax dëgg Yàlla ñu leen di sant bu baax a baax, di ci gërëm, di ñaan Yàlla àggale seen yéene. Ginnaaw loolu nag xam naa incha Allah dañuy ñëw sëñ Mara Ndiaye. Sëñ Mara Ndiaye moom mu jiite commission bi nga xam ne moo yëngu ci kër Sëriñ Tuubaa fu ne. Sëñ Mara, laaj bi ñu lay laaj mooy kër Sëriñ Tuubaa fu ne daaw la ñu ko tàmbali woon. Bi ñu ko tàmbalee daaw, lancé ko, def ci émission, def ci ay waxtaan, tasaare ko. Booba ak léegi lan la jur? Booba ak léegi lan la jur mooy suñu question bu njëkk. Jaar-jaar yi nga xam ne bu ñu doon évaluer diggante daaw ak ren daal, évaluation bu gàtt, lan nga fi mën a fi indi ci ay résultats yoo xam ne gis nañ ne Kër Sëriñ Tuubaa fu amuloon Kër Sëriñ Tuubaa foo xam ne am na ko fi ci diggante bi, ban anamuk amin la ko am, ak yi nga xam ne ñu ngi en cours fi ne nii, ñu fas yéene koo song Yàlla incha Allah taala ñu tàmbale ko. Jërëjëf sëñ.
Jërëjëf sëñ Alaaji, di kontaan lool ci laaj boobu nga ma laaj, ndaxte day laaj bu ama am solo ci liggéey fondation Cheikh Ahmadou Bamba bi, ndax ñu bari war nañu mën a xam ni fi ñu nekkoon, fi fondation Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon 2015 ba ñuy tàmbali Kër Sëñ Touba gi. Kër Sëñ Touba am nekkoon comité ci biir comité, ci biir fondation ak yeneen bànqaas yu fa nekkoon, composé woon ak 27 membres yoo xam ni nekkoon nañ ci dëkk bu nekk, ñu tànn fa jëwriñ. Mu am nu ñu doon doxee jamono jooju, mu di ku ñu fekk nga bëgg kër, ñu ñëw wax la suñuy xalaat, bàyyi la ak say pexe ak say xalaat, ngay kërti kërti ba am kër ci say pexe bopp, waaye ñun danañ la jàppale ci suñuy xalaat ak suñuy xel. Biñ demee ba jëmmi jamono, ñu ñëwaat seet ba doxin wi nan la gën a mën a jàppandalee, moo di ku ñu fekk nga bëgg kër ku ne, ñu ànd ceeg yow, fexe ba dëkk yëpp ku nekk am loo indi, ñu daal di yëkkati loolu jàppale ci ak fi nga toll. Bu ko defee yow nga dem uti kër ca na nga ko mënee. Wante depuis daaw ba léegi ñu xoolaat liggéey bi, biñ ko saytuwaatee, ñu xam ni ni yoon wi doxee mooy ñëpp ànd yëkkatendoo tegandoo. Ñu xalaat ni war nañu mën a seet noo xam ni moo war a gën a mën a oyof ci jullit ñëpp, ci mbokk taalibe yëpp, rawatina ñun ñu nekk Amérique ak Canada, ba xam ni yan wi du diis. Biñ ko xalaatee mu di ñu ni chaque année dañuy seet ni ku nekk dina indi $120. Bu ko defee, bu ñu ko dajalee loolu yëpp, danañ mën a song benn kër ci at moomu daan ko. Bi xalaat bi rafetee, ñu dem am ci suñu ndigal sëñ Mamour Mbakke, waxtaan ceeg moom, mu rafetlu ko loolu. Ñu ànd ci dem ci sëñ Muntaxa Mbakke, yàlla na fa yàgg te ànd ak wér, waxtaan ceeg moom, wax ko li ñu xalaat lépp, Mu xool sunu xalaat, xool table bi ñu ko présenté ak ni ñu ko présenté, sëñ Kayta Thiam di porte parole fondation Cheikh Ahmadou Bamba présenté ko ko, mu daal ñu xamal ne ni lii day liggéey bii day bis boo leen ko tàmbalee rafet naa njort ni dana wër àdduna. Te booba jamono jooju ñu ngi doon waajal di fay Canada, Montréal. Boobu Canada am na lu mu dajaloon ba war a fay këram nga nekk foofe, waaye mu desoon nag ndax mbooloo mooy doole. Waaye ba mu desee ci la ñu woote ñun ñëpp daal di dajale la ñu am, daal di koy jël jébbal ko Canada, mu matal la mu loon wut, daal di fag kër ga fay ko. Biñ ko fayee ba noppi nag ci lañ lancé waale kër Serigne Touba fu ne, ndax boobu dem nañ ba jot ay ñaan, ndax ndigal li mi ngi jógee ci ku baax ki sëñ Mourtala Mbacké, yal na Yàlla yokk ay leeram, joxoon nañu ndigal booba dëpp ba mu ñëwee ci New York, génne xéwalam joxe ngir ñu fàgg ay kër islam. Bi ñëwee ci sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg tànd ak wér, mu xamal ñu bis biñ ko tàmbalee ci Canada googu dana wër, rafet na njorti ne dana wër àdduna. Bañ ci jógee Memphis moo ci toppoon, kër gi ñuy wax Memphis, lañ fa dajale woon ci Memphis, ñu dem fay Memphis ci première édition bi. Liñ dajale fay na Memphis, këru Memphis ga ba mu mat, ñu jël ca la ca topp, daal di dem ci kër ga nga xam ne kër Chicago ga, ñoom bañ dajale la ñu am, gis kër goo xam ne kër gu jàppandal la. Gannaaw bi ko waa comité kër Sëñ Touba saytoo ba jébbal ko comité exécutif, comme ni fondation bi di doxee, lépp lu ñu saytu da nga koy jébbal exécutif, exécutif saytu ko, approuvé ko, daal ni rafet nañ lii, delloowaat leen ko. Gannaaw bañ saytoo kër ga, rafetlu ko, jox ko exécutif, ñu rafetlu ko, ñu dem fàggu kër Chicago ga, jël ay xéewal mottali ko lañ ñamoon ñoom, ñu daal di fay kër ga, mu ñu moomale ko Serigne Touba. Gannaaw bi kër Chicago gi noppee, rafet njortu ak tegu ci ndigal, ndax fondation bi mu sosoo ba léegi lépp loo fi gis ci fondation bi taxawal ko day lu ñuy waxtaanee, borom xam-xam yi jox leen ko, ñu saytu ko, indiwaat ko ci mbokk taalibe yi, ñu soog kaa génne. Lépp loo fi gis tamit du xalaatu benn nit, xalaatu mbooloo la. Bañ koy def tamit am ñenn ci jullit yi nekk Saint-Louis Missouri, gis ni waa Saint-Louis doxee, waa Saint-Louis di membre ci biir fondation Cheikh Ahmadou Bamba, te man Saint-Louis laa nekk, Saint-Louis Missouri, ni waa Saint-Louis doxee ak ni ñuy daayira daje islam yi yëpp. Ñooñu rafetlu ni ñuy doxee ci jéego, ni ñuy doxee ci liggéey beeg yëpp. Am kër goo xam ne ñoom dañ ko fa amoon te daanaka dañ ko bëggoon joxe, waaye ki ñu koy jox ku ne ñoom dañ ci taamu koo xam ni ci liggéeyu islam bi la nekk. Kooku xam bu ñu ko ko joxee li ci Yàlla bëgg, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ci nga ciy def. Bi ñëwee ci ñun wax ñu kër gi kat dañ ñu koy jox, te boobu ñu ngi nekk ci digg campagne bi, campagne yu kër Sëñ Tuubaa fu ne, boobu lañ koy soog a lancé, muy diggante décembre, le 5 décembre ak le 5 mars. Ci diggante boobu lañ ñëw xamal ñu ni kër gi kat yéen lañ ko bëgg a jox, ndax gis nañ ni ngeen di doxee. Biñ ko defee ñu tamit lépp, ndax lépp lu ñëw ci ñun mënoo ci wax waaw feek indiwoo ko exécutif. Rafet nañ jéego yi nag, xam nañ ni lii du suñ ngóora, du suñ jàmbaar, lii sëñ bi ñu dimbali rek yebal ñii ñu jox ñu kër gi, ñu jóbbu ko exécutif, ñëpp rafetlu ko, ñu daan nangu kër ga. Ba fi mu toll nii li ñu réalisé ci diggante daaw ak ren, réalisé nañ ci Canada, gannaaw ba Canada jàllee Memphis ak Chicago, am kër goo xam ne dañ koy yëkkati jox ñu ko waa Saint-Louis, fayuñ ci benn dërëm, jox ko addi Sëriñ Touba lañ ko def. Kooku Sëriñ Touba moo ñu ci dimbali, ñu koy santee Sëriñ Touba. Kon sëñ Alaaji, xam naa réalisation yi fi mu toll nii fa lañ, foofu lañ tollagum di am di cong deuxième édition bi nag, di waajal ak critères yoo xam ne bind nañ ko ba pare, di war kaa jox dëkk bu nekk ci biir Amérique ak Canada, dëkk bu nekk ci ñi seq fondation bi, ku nekk remplir ko. Gannaaw bu ko ñëpp remplir ne ba noppi, ñun waa comité Kër Sëñ Touba buñ ko saytoo ba xalaat ni kii kat ni ñu gisee ni mu toppantee ay ni muy dajale ay xéwalam, ni muy membre yi nekk ci dëkkam ak yooyu yëpp moo raw ñeneen ñi, ñu xam ne kii moo war a topp ci kii Kër Sëñ Touba fu ne bii di ñëw. Loolu nag ñi ngi ci liggéey bi te incha allah dinañ ko déterminer, nañ ko fësal balaa liggéey bay jeex, incha allah balaa deuxième édition bay jeex, wax ki ci topp. Ki ci topp tamit su ñëwee, ni ñu àndee woon ba egsi fii la ñuy àndee, ñun ñëpp yëkkateendoo, dóorandoo, laaj 120 dollars yooyu, laaj ko mbokk jullit bu nekk nga yëkkati def sa ñaq, bu ko defee ñu song kooku def ni ñuy def yeneen dëkk yi. So loolu mooy li nga xam ni taxawalaguñ nañ ko di ko waajal, muy lunch bi ñuy def Di le 5 décembre, incha Allah, te nañ ci fësal, gën cee leeral yeneen jéego yi ñu ciy def.
Kon mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci élément bu am solo boo xam ne Serigne Khadim Thiam mi nga xam ne moom moo jiite FONCAB bu Sénégal waroon na bokk ci jotaay bi, dañ leen indil kàddoom yu am solo yi nga xam ne it dugg na ko ci émission bi. Kon ñu bàyyi leen ak Serigne Khadim Thiam.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna waliyallahu lazi nazala kitab wa huwa yatawalla salihina. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Sama mbokk jullit yi, sama mbokk taalibe yi, rawatina waa FONCAB, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di jiital si ziar bi Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi ànd ak wér-gu-yaram, di ziar suñu président d'honneur sëñ Mamor Mourtala, di ko ñaanal tamit mu yàgg fi ànd ak wér-gu-yaram, di ziar Sëriñ Fallou, suñu jëwriñ FONCAB, ak ñi nga xam ne ñoom la ànd liggéey bi yëpp. Mën naa ci lim ñenn rek ci wàllu programme bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, ku mel ni sëñ Mara Ndiaye, sëñ Moustapha Diop ak Soxna Daba, dinañ yóbbaale ñëpp. Di sant rek bi nga xam ne ñi lañ fi toogee woon daaw di waxtaan ci programme projet Kër Serigne Touba fu ne, toogaat fi at bi di ci waxtaanaat, di profiter di rafetlu li nga xam ne moo fi mujj am yëpp. Ñaari si mujj mooy addiye bi jëm Sëñ Mountakha Mbacké ak Hadiyatu Rahma bi nga xam ne moo fi amoon. Kër Sëñ Touba fu ne nag projet la boo xam ne, programme boo xam ne lu am solo la, ndax bu ñu xoolee contexte bi nga xam ne àdduna bi noonu la tëddee fi mu nekk nii, rawatina Amérique. Bu ñu nee Amérique nag, États-Unis la ak Canada, nga xam ne jamono bi jaxasoo na lool, ba nga xam ne ku nekk boo bëggee jaamu Yàlla ni nga xam noonu nga ko bëggee, liggéeyal Serigne Touba, foog nga am indépendance. Bu ñu xoolee tamit wàllu xale yi, dëkk moom xam nañ ne dëkk boo fa juddoo màggee fa mënul ñàkk am njeexital ci sa dundin. Nga xam ni solution bi mooy programme Kër Serigne Touba fu ne, nga xam ni day am njëriñ, te njëriñ li naa ko tënk si ñaari ponk, mooy xam-xam. Nga xam nit ki da nga koy jàngal lépp loo xam ne war na ko xam, ba noppi boole ci tarbiyu ko, ba noppi yar ko, yar boo xam ne fu mu dem ñoo xam ne sëriñ bi am na lu mu def si moom. Beneen bi mooy tamit dañ fa nekk ak ñoo xam ne duñu ay jullit, ba noppi lislaam ñor leen, te foog ñu ut leen ay bërëb yoo xam ne dañ fay mën a dem di ko jàng na nga xam noonu lañ ko war a jàngee, lépp tënku ci njàngaleem sëriñ bi. Di ñaan ñëpp jàpp si mu am réussite. Képp koo xam ne tamit dégg nga message bi, liggéey bi ni muy doxee mooy $120 la ñuy laajte. $120 boo ko defee ci franc CFA day nekk 65 000 francs CFA, nga xam ne moom la ñuy laaj mbokku taalibe bu ne, tamit mbokku jullit bu ne, ngir programme boobu ñu mën ko wéyal, ànd kook ñi nga xam ñoom lañ ko war a àndal, te mu am lu ne ci biir, ay ingénieur, ay financier, ay lépp loo xam ne daal xam-xam la boo xam nit ki dina ko soxla ngir réussir projet bu mel nii. Di ziare bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéeyu FONCAB Sénégal bi, sëñ Xadim Samb, sëñ Mbacke Silla, sëñ Sidi Mokhtar Ka, sëñ Mbacke Ndiaye, sëñ Ibrahima Ka, sëñ Cheikh Ndindi. Maa ngi lay ziare bu baax a baax, di kontaan baax di la ci introduction bi nga xam ne moom nga def bu am solo bi. Di ziare tamit ñi nga xam ne ñoom laa seqal plateau bi yëpp, sëñ Moustapha Diop, sëñ Sidi Mokhtar Ka ak sëñ Mara Ndiaye. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Khadim Thiam ci kàddu yu am solo yu rafet yooyu. Kon mbokk yi, kooku mooy ki nga xam ne moom moo jiite FONCAB bu Sénégal. Ñu ngi ko sant di ko gërëm. Ñu fas yéene kon wéyal suñu jotaay. Mbokk it, ku ne xam na ne fu góor taxaw jigéen taxaw na fa, fu góor di wute lu baax jigéen wute na fa lu baax. Taxawaay boo ma sa gis ci lislaam, jigéen mooy ki nga xam ne moom mooy jàppale góor Yàlla yi ko daan taxawee. Tax na ba yoonu murit loolu moo fi mas a am. Fee ñu nekk ci Amérique yi nag, jigéen ñi ñoom takku nañ, laxasaayu ànd ak seen jëwriñ yi di góor ñi. Ki nga xam ne moo leen jiite di Soxna Xadi Sàll, moom it moom mooy wax ci seen tur. Ñu bàyyi leen ak Soxna Xadi Sàll mu jàllale ay kàddoom ci turu mboolem jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci FONCAB ci nekk ci diwaanu Amérique.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sang-sang yi, di yeesa suñu njëbbal ci Cheikhuna Cheikhul Xadim, di ñaanal sëñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool te wér.
Di ñaanal sëñ Maam Mor Mourtala nga xam ne mooy suñu njiit ci diaspora bi, mu yàgg fi lool te wér. Di am contentement tey ñi ñu bokkal jataay bi. Di ziar sëñ Cheikh Ndindi ci présentation bu rafet bi. Di ziar bu baax sëñ Sidi Mokhtar Ka, di ko jox nuyoo bi mu jàllale nañu ko ci yeneen kilifa yi, ku ci mel ne sëñ Moustapha Diop mu Dalaas ak sëñ Mara Ndiaye mu Saint-Louis mi nga xam ne moo jiite kër sëñ Touba fu ne. Ñoo ngi ziyaare bokk taalibe yépp, rawatina nag yu Amérique ak yu diaspora bi. Tey nag di deuxième édition bi, ñu xam ne kër sëñ Touba fu ne bi ñu taxawaloon première édition bi daaw, ñu am ci lu kawe suñu njort, ba Yàlla dogal ci ndogalam ñu mën cee am lu man ñetti kër. Loolu di sant suñu boroom. Ren nag di deuxième édition bi, soxna yi nag daaw amoon ci taxawaay bu am solo, ndax xam nañ ne 120 dollars yi nga xam ne soxna yi jëloon nañ ko, bëggoon koo féetale ci kër Serigne Touba yi ak ci njàngum xale bi, xale yi ak ci social. Loolu ci njiitul jëwriñ ci lañ waxtaanoon ba ne nañ ko boole lépp nekk benn liggéey, ñu jébbal ko waa kër Serigne Touba fu ne. Liggéey boobu nag di liggéey bu am solo boo xam ne soxna yi dañ ci am taxawaay bu am solo. Ba bi ñu pare commencé première édition bi, ñu jëloon ci njiitul soxna Maam Jaara Fay mu Saint-Louis, joxoon ko ko mu jiite ko, ñu tudde ko woon xitmatul kër Serigne Touba fu ne. Soxna yi lënkaloo woon ak présidentu Maam Jaara yépp ak bépp soxna bu nekk Amérique, kenn ku nekk ñu soññoon la ci 120 dollars yooyu. Ren nag dañu bëgg mu jéggi frontières yi, dugg Europe, dem Afrique, ba lépp bépp soxna ñu laaj ñu fas yéene àndandoo ak ñoom ci liggéey bi, ñu def ci seen kéemtalaay kàttan ba liñ ci amoon daaw ñu am lu kawe suñu njort. Ñoo ngi woo soxna yépp, di sant nag soxna yi fondation Cheikh Ahmadou Bamba ci seen taxawaay ci bépp liggéey bu ñu yëkkati ànd kook suñu góor Yàlla yi. Ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Bi mooy deuxième édition. Soxna yi ñoo ngi leen di ñaanal lépp luñ ci def, Yàlla na ko Yàlla suñu borom wàcce ci seen njaboot, te ñuy ñaan nag ñu koy def ay édition wu édition wu édition, ba fépp fu diaspora bi jullit nekk fa, mbokk taaliba nekk fa, ñu mun faa samp kër Serigne Touba. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziyaare bu baax sëñ Fallou Samb mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bii, te di ko sant bu baax a baax a baax. Ñoo ngi sant mbokk soxna yépp bi ñu jokkal liggéey bi, di ko teg ci loxo soxna Aram Cissé. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.
Jërëjëf soxna Khady Sall, kàddu yi rafet na lool, macha Allah. Yàlla na Yàlla taxaw ba li ngeen ko yéenee taxawee seen ginnaaw jëwriñ yi muy góor ñi, Yàlla def leen kattan ak tawféex ba ngeen mottali ko. Jërëjëf sëriñ Mara Ndiaye, yow mi nga xam ne yaa jiite mboolem lu aju ci commission bi nga xam ne moom mooy saytu kër Sëriñ Tuubaa fu ne gi, leeral yi am na solo lool. Benn laaj rek la laaj, moom mooy léegi kon dafa mel ni ki bépp barab boo xam ne dem na ba gis ne dafa bëgg kër Sëriñ Tuubaa, ban procédure la jaar? Nga tënk na ko mu gàtt rek, procédure bi nga xam ne kër dëkk boo xam ne moom gis na ne dafa bëgg kër Sëriñ Tuubaa ca mënu ko defal boppam, procédure ban lay jaar ba yéen ngeen mën a taxaw ci foofu daal di am kër Sëriñ Tuubaa?
Waaw, laaj bu am solo, ndax bëgg mu leer ci mbokk taalibe yëpp ñi nga xam ni dañoo séq fondation Cheikh Ahmadou Bamba, xam ni fondation bi liggéeyam dakaa daal di yemale ci ñëpp mu maase. Ndax bu fekkee da ngaa bëgg kër Sëriñ Tuubaa, procédure bi ngay jaar ay application la boo xam ni da nga ciy wax sa situation bi nga nekkee ci sa biir dëkk, ñaata membre nga fa am, ñaata membre ñoo fa nekkoon daaw, membre yi toxu ñaata lañu, ak nan ngay dajale sax xéwal électronique la wala nit ñi ñoo koy indi, ñaata ñooy indi ak ñaata ñooy def électronique. Laaj la ba nga xam ni boo répondre questions yi, ñun bu ñu toogee dinañ xam fi nga taxaw exactement. Bu ko defee ñu jël mbir yooyu yëpp nag ñun waxtaan ci. Bu ñu ci waxtaanee ba tënk ko, dañ koy jël yóbbu ko exécutif comme ni ma ko waxee sànq. Wante exécutif saa su noppee ci li muy liggéey, dina ko yëkkati yóbbu ko Board of Trust. Board of Trust mooy comité bi jëwriñ yëpp nekk, jëwriñ yi séq fondation Cheikh Ahmadou Bamba bi yëpp. Ñooñu bés bu ñu ko rafetloo mooy kàddu gi jëm na foofu. So te jëwriñ yi am liggéey bu mag a mag ci biir fondation Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax lépp luñ ci waxtaanee ba tag ko ci biir exécutif, exécutif jël ko yóbbu ko ci ñoom, xamal leen ni lii seen loxo la nekk, ndax jëwriñ gu nekk fa nga nekk Sëñ Tuubaa la fa teg. Te ñu ngi ciy def suñ kéem kàttan te di woowaat jëwriñ yi gën cee soññee ci deuxième édition bi nga xam ne ci lañ jublu. Wante xanaa ma rappelé rek ne fondation bi mu sosoo tamit am na réalisation yoo xam defoon na ko, mu di kër ga nekk ca Atlanta, ñu àndandee ci ñëpp àndandoo ci Yëkkateendoo, tegandoo ba mu sottee, ñu am kër gi nekk ci Detroit, Michigan. Bañ fàgg ba ñu gisee kër ga, ñoom it ñu ànd ci niñ ci àndee woon ñëpp, fondation Cheikh Ahmadou Bamba bi yëpp, muy Amérique ak Canada, yëkkati ko, teg ko, fay nañ ko fa. Kër yooyu yëpp nekk na ci, moomal nañ ko Sëñ Tuubaa, fay nañ leen. Ci lañ jóge nag dal ci kër gi nekk ci Canada ba fii ñu toll nii.
Jërëjëf Sëriñ Mara Ndiaye, kon ci leeral yu am solo yooyu. Mel ni kon nattuwaay yooyu nga xam ne moom ngeen tër ci ngeen di mën a xamee aajo ji dëgg-dëgg fan la gën a nekk, ci nga koy ngeen ko mën a xamee. Nga xam ne du am lu ñuy wax pëccëxoo wala maa njëkk a laaj wala ku nekk jàpp ne moo gën a yeyoo. Ñëpp a yeyoo, barab yëpp lañ am yéene, buñ ko mënoon barab yëpp ñuy amandoo ko Sëriñ Tuubaa yi. Loolu moom mu ci leer ci ne maanaam kon su accès ci yéen it amul lenn lu rek fas yéene taxaw ci fépp am. Loolu moom mooy seen yéene, seen yéene yooyu Yàlla ko suñu Borom subhaanahu wa taala àggale, ndax boobaa dana am solo lool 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 lool. Solo soosu nag ci la ñuy daal di wëlbati ko ci Serigne Sidi Mokhtar Ka, ci solo kër Serigne Touba fu ne googu bu amee njabootu Serigne Touba ga fa nekk, di mag ña fa nekk, jaxasoo ga ñu war a jaxasoo, wétlante yi ñu war a wétlante ci wàllu social. Serigne Sidi Mokhtar, kër yi jeexit ji mu war a am ci wàllu social, jeexit ji mu war a am ci wàllu culture, jeexit ji mu war a am ci wàllu yar njaboot gi ak sàmm seen diine. Serigne Sidi Mokhtar, ci loolu la ñu sàkku ci yow nga indil ñu ci ay kàddu yoo xam ne soññe lay doon incha Allah taala, ba ñëpp xam ne kër yi kenn mënu koo ñàkk, kër gi kenn kenn mënu koo ñàkk. Kon Serigne Sidi Mokhtar, yow la ñuy bàyyee kàddu gi, bismillah.
Jërëjëf Serigne Alxaaji Ndiaye, jërëjëf tam Serigne Moustapha Diop ci leeral yi nga leeral ci commission boobu nga xam ne lu jëm ci xam-xam ak jàngale ak defar ay téere, liggéey bu rëy bi ngeen ci liggéey ak naal yu am solo yi ngeen ci naal. Jërëjëf tam sëñ Mara Ndiaye ci leeral gi nga xam ne moom nga leeral ci commission bi nga xam ne moo yore mbirum kër Serigne Touba fu ne. Kër Serigne Touba fu ne nag day lu am solo. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Màkka di woote bëgg a tabax saxaaba yi nga xam ne ñoo ànd ak moom, yaatu gam war a am ak jàmm jam war a am ba tabax leen, munu ko woon a amee Màkka. Sunu borom digal ko mu gàddaay dem al Madina al Munawwara. Yàlla sant ko nag mu ne fa di jàngale, di yar, di defar nit. Huwa alladi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi, lam ca teg mooy wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaab wal xikma. Mu di leen jàngal, di leen defar, di leen yar. Kon fa nga xam ne fa la ko tale ak fam ko mane mooy Madina Munawwara, waaye munu ko woon Màkka, ndax ba mu demee Madina dafa am nag yëfi boppam, dafa am yëfi boppam. Xam ngeen itam Cheikh Ahmadul Khadim, Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem, Mbàkke Kajoor la yëkkatee woote bu am solo bi mu woote, waaye diggante bu gàtt la fa def, wuutal fa rakkam Sëriñ Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke Bawol. Ba mu ñëwee itam yàggu fa, dane fa jàng, daal fay jóge dem sanc Daaru Salaam. Sant nag mag ñi ñu wut seen barabi bopp. Dara na wax naan day leen sanc seen barabi bopp, ndax ku sancul ñu rëddal la, te ku ñu rëddal ne la yemal fii. Ku sancul dañ lay rëddal, te ku ñu rëddal ne la yemal fii. Kon soo amul sa yëfi bopp, sa sañ-sañ ak sa man-man day limité. Mu sanc Daaru Salaam, tudde ko Daaru Salaam. Baat bi nag li muy wundu ñëpp xam nañ ko, mooy man sama kuddu jàmm rek la ràcc, man nitu jàmm laa, sama mission bi jàmm rek laay woote. Am Daaru Salaam diir ba mu fa am, ñëw Tuubaa ba yi xew-xew ginnaaw bi. Mbooloo nag fu ñu nekk, lu ñu bari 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 tasaaroo, bu ñu tasaaroo rek seen doole du feeñ, seeni pexe du sotti. Yàlla julli gi nga xam ne moo ko gën a ñor ci mboolem li mu santaane, mooy jaamu Yàlla gi gën a rëy ci jaamu Yàlla yi, dafa bëgg suñ koy def mbooloo di ko defandoo. Kenn ku nekk ne ci sa ruq di julli baax na, waaye nag mbooloo di ko defandoo moo gënal sunu borom. Yaa ayyuha alladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra. Waf'alul xayra nag moom ëmb na lu ne, lii nuy waxtaane sax mi ngi ci biir.
Waf'alul xayra la'allakum tuflixuun. Kon Yàlla li ko gënal mooy lépp lu kenn di def mu am njariñ, su ko mbooloo defee njariñ lay day gën a yaatu. Te itam Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne aleykum bil jamaa, fu ngeen mën a nekk na ngeen doon mbooloo. Daane fa innama yakulu dhibu min al ghanami al qaasiya. Nee na till suy jàpp ab gàtt ba beddiku lay jàpp, waaye gàtt ya àndandoo di mbooloo doon gétt, till du mën a tàbbi ci seen biir. Dana fexe ba bedd ci benn ba mu beddiku mu soog koo fàdd. Kon nag mbooloo mi nga xam ne dañoo nekk ci bitim réew ak fu ñu mën a nekk, xam nañu loolu, xam nañu ne fu ñu mën a nekk àndandoo doon wenn say, lu ñuy def defandoo ko, lu ñuy yëkkati yëkkateendoo ko, mooy seen doole, mooy tax lu ñu songu daan ko. Te itam sëñ Mortada moo ko yëkkati, moo ko wane, yëkkati alalam def ca ne nañu defar ay këri lislaam. Da ngay waxtaan ak ñu bari ñu nekk bitim réew, dañ lay wax ne la man dey ba ma fi door a ñëw tubaab yi laa doon àndal, li tubaab di def laay def, jikkoy tubaab laa yoroon. Waaye soo demee nag ba ne ci mbooloo moo xam ne dañuy ay mbañi rus, di ay jullit, di ay taalibe, ñoom ñëpp laxasaayu nekk ci liggéeyub lislaam bi, ay la yéwén, sooy bàyyi jikkoy tubaab doo ko tey, da ngay am kersa ci dox doxinu tubaab. Moo tax ñu baree bari wàññiku nañu ci ñi Yàlla nattoo woon bañ doon dox doxin woowu. Te sëñ Murtada moo waxoon ne ñi nga xam ne dañoo am waajtaay, ni ko sëñ Alxaaji Njaay waxee lool, am waajtaay fii ci Sénégal, waaj ba jekk door a dem bitim réew, amaana tubaab bi la muy fëkk ci ñoom du am solo. Waaye ña nga xam ne nag ak ndaw lañ fa demee wala ñu juddoo foofa, ñooñu moom dañ leen di ñag, dañ leen di aar, dañ leen di sàmm, dañ leen di saytu. Buñ ko deful tubaab bi dana am ci ñoom la mu bëgg. Te ku ne xam na ne bitim réew am na mag ñu sànku ñoo xam ne ñàkk a téye seen diine, ñàkk a jàpp ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa moo leen tax a sànku. Am na ndaw yoo xam ne fa la ñu juddoo, ñu teel faa dem, ñoom itam ñàkk saytu gañu ga war ci ñoom moo des ba tax ñu sànku. Te ku sañoon booy sàmm la ngay sàmm day ñoŋ, kenn ku ne boo sañoon la ngay sàmm day ñoŋ. Kon mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ñoom ñëpp maase nañ, xam nañu ne di booloo, di yëkkateendoo, di defandoo, doon wenn say mooy seen doole, mooy tax tam lu ñu ji man ko. Loolu nag moo tax bi ñu xalaatee kër Serigne Touba yi, rawatina kër Serigne Touba fu ne Foncab, fekk na ay mag yoo xam ne ñoo fa jiitu jàppoon ci liggéeyub Serigne Touba bi, def ci bay seen waar. Ñu ci bare bari, ñii dañoo ñibbisi, ñii dañoo doon ay mag, waaye ñoom ñi nga xam ne nag fa suñu yéenee liggéey bi laal suuf, ni ko Sëriñ Muntaxa di waxe, moo tax ñu jaaju laxasaayu ne liggéey bi day jëm kanam, ndax yéenay wax ne Sëriñ Touba amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Ñu taxawal nag ay kër Sëriñ Touba fu ne. Kër Sëriñ Touba fu ne yi nag, dëkk yi mu am mi ngi bëgg a bari. Sëriñ Mara dikk na ci léegi, waaye kër Sëriñ Touba yi li muy jariñ loo gàtt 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 gis, boo seetloo rek da nga koy xam. La ci jëkk wax naa ko léegi mooy ab dëkk mbooloo mën nañ faa nekk, waaye bu ñu amul, mi ngi mel ni ak kurus. Kurus day am buum goo xam ne per yi da nga koy nas mu door a nekk kurus. Mbooloo mi tam bu ñu nekkee ci dëkk doon fa mbooloo, doon fa ñu takku, waaye nag ñu tasaaroo, kenn ku ne soo xëyee xëy ci sa bopp, soo gontee gont ci sa bopp. Kon mbooloo ma nekkatul mbooloo, te it seen njaboot kenn xamul fu ñu mujj ëllëg, ndax day réew mu mag moo xam ne yor fa ndaw saytu ko ba mu téye diineem ak ngoram ak ku taalibeem yombul, liggéey bu diis a diis la. Su ko defee nag bu ñu amee ay kër Serigne Touba fu nekk, ana lu ñu fay def? Mooy dañu fay jàngale xam-xam ci ne ko Serigne Moustapha waxe, seet ñu bàyyee ko Sénégal, Ñu yóbbu leen, waajal leen, wala ñu ko man ca réew ma ñu waajal leen, ñu féetewoo jàngale. Doomi jullit lu mën a jàng ngir defar addunaam na ko jàng, waaye nag diine mooy laytaay ci. Na jàng diineem ba xam diineem. Boo xam sa diine nag, loo bëgg doon mën nga koo doon. Sëñ Tuubaa dafa wax ne: haada wa xayrul ilmi yaa zawil uqul, ilmun muqarribun liman minhu nuqul, kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi. Tekki nag ne wa kulli ilmin bi manafia yafi. Neen xam-xam yi di xam-xami diine moo gën ci xam-xam yi, waaye soo ko jàngee nag, lépp loo xam ne dana la jariñ ci sa àdduna ak sa àllaaxira, na nga ko xamlu. Kon nag ndaw ñi di leen fa dajale, di leen jàngal seen diine, ndax xam nañu ne ba ñuy dem bitim réew la ñu yóbbaale moo gën lañ fay sàkku. Lislaam lañ fa yóbbaale, lislaam moo gën lépp. Ak taalibe lañ fa yóbbu, ak taalibe moo gën lépp. Kon nag lañ fay sàkku dañ ko war a suuxati seen lislaam, dañ ko war a sàmm seenug taalibe. Moo tax ndaw ñi kon bu ñu dee dajee ci kër yi, ñu mën a def ci ñoom njàngalim diine, def ci ñoom yarub taalibe, nampatal leen tam ci seeni aada la seeni maam ak seeni maamaat fekkoon baax. Buñ dee daje ci benn barab, ay mag di leen saytu, di leen teete, dana tax ñu xam seen diine, xam Sëriñ Tuubaa, man koo jàpp. La seeni maam aada wowoon démb ak bëkki démb tam ñu xam ko, man caa jàpp. Waaye bu dul loolu, ñu bàyyi leen, amuñu fu ñuy daje, amuñu fu ñuy jànge, du ñu am xam-xam bu diine, du ñu am benn xam-xam ci Sëriñ Tuubaa, du ñu xam seen aada ak seen baaxi maam. Su boobaa nag dañuy sànku. Loolu benn rekk la ci. Ba ca tege mooy mbooloo fu ñuy daje, kenn matul. Kii day xam lii, umpule lii, kii day man lii, tëli lii. Waaye mbooloo bu ñu dajee ne kenn ku ne indi lam xam, kenn ku ne indi lam man, suñ ko boolee rek lu ñu jéem dañ koy man. Su ko defee nag loola mag ñi buñ ca nekkee di ko doxe, di jàppalante, di dimbalante, di yëkkateendoo, gone yi ubbi seeni bët di xool loola, xam ne lii mooy dox, moo war a doon seeni doxeen ëllëg. Kon mag ñi bu ñu demee ba dallu jot ci ñoom, bu ñuy ñëw Sénégal ne dañuy dallu si, bu ñu tëddee dañuy nelaw, ndax dañuy xam ne la ñu doon liggéey di ko sàmm, bàyyi nañ ay ndaw yoo xam ne fa liggéey ba du laal suuf. Ba ca tege moo di daje yi ñuy daje, ñëpp tolloowuñ. Am na ñoo xam ne seen loxo jot na seen ginnaaw, am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Te nit kenn ku ne bu toogee këram, ka ca des toog këram, ka ca des toog këram, kenn du xamal sa morom dara. Waaye mbooloo fu ñuy daje, kumpa jeex. Su kumpa jeexee nag, kenn ku nekk ñu xam ne diw man na nangam waaye mënul nangam. Su ko defee wet ga mu mane, mu man koo man caa defee loxoom ci mbooloo mi, wet ga mu tëli nag, mbooloo mi xam ne ñoo ko war a féete foofa. Ndax Yàlla moo wax ne: "Wallahu faddala baadakum ala baadin fi rizqi." Yàlla mooy maye te li mu ñi muy may lam leen di jox tolloowut. Ba ca tege mooy bis yi nga xam ne mooy bisi lislaam, nga xam ne ab jullit fu mu war a nekk dafa war di ko màggal, dafa war di ko fonk. Su ñu amee kër Sëñ Tuubaa fu ne, su kumte jotee, taalibe bu man man faa daje. Su kumte jotee, fu waay mën a nekk, da nga mën a teew ci kër Sëriñ Tuubaa ñu um. Bu dee kori, ñu mën a daje, ñu mën a wori, mën a tabaski, mën a màggal, mën a gàmmu. Lu xew ñu mën a daje ci benn barab defandoo ko. Te mbooloo mu daje di defandoo dara day dafa am solo. Xam ngeen màggalu Tuubaa gi, laata ñu koy indi Tuubaa, ñëpp a daan màggal, kenn ku ne fa mu dëkk. Waaye bi ñu ko indee Tuubaa nag di ko màggal, gis ngeen léegi dayo bi mu am ak fi mu yegg. Loola bu fekkonte ne kenn ku ne da ngaa ne ci sa ruq di ko fa màggal, kon du mel nii mu mel. Ba tey kon bis yooyu kenn ku ne na ci sa ruq di ko fa dundal baax na, waaye nag di daje ci kër Sëriñ Tuubaa yi di ko fa defee day ëpp solo. Waxuma la nag loolu, waaye mag ñi daje, bu ñu dajee du ñu toog ci ak neen. Ana lu ñuy def? Dañuy jàng alquranul karim. Te sëñ Murtada da ko daan santaane di ca soññee. Moo tax kër Sëriñ Tuubaa yi, taaliba ya fay daje fonk nañu wàcc kaamil. Bu ñu wàccee kaamil, dëkk Yàlla seeni loxo, ñaan Yàlla seeni soxla, am ca tuyaabo. Te it Yàlla bu ñaan nangoo seenu ñaan, Ñu am defarug tey ak ëllëg. Alxuraan dañuy jàng, duñ ca yem, xasida dañ koy jàng. Buñ jàngee xasida yi itam, dékk Yàlla seen loxo, ñaan la ñu war a ñaan. Waaw mbokk yi, nañu xam ne kër Sëriñ Tuubaa fu ne day def ci ndaw ñi yarub lislaam. Dañuy nàmpatal ndaw ñi ci ñu xam ne ab jullit, rawatina ab taalibe, suy wax dëgg rek lay wax, sëñ te wax leneen lu dul dëgg. Dañ koy jàngal ne ko su gisee ku ko mag na ko jox cërum mag, ku ko mat wayjur na ko jox cërub wayjur, ku ko mat rakk na ko jox cërub rakk, kuy moroomam na ko def nawle. Dañ koy jàngal ne ko loo am da nga ko war a bokk ak nit ñi, waaye waroo beddiku loo am defe ne yow rek yaa ko jagoo. Dañ koy jàngal ne ko xidma mooy yoonu Serigne Touba, mooy da ngay fexe amal njariñ mbooloo mi. Man am na kër Serigne Touba fu ne goo xam ne mos naa faa teg tànk, ma fekk xale yi kër gi xaw a am nu mu demee, ñu koy bale di ko bale. Ma ne sëñ daara bi, ah gone yi day ay jàmbaar lañu, ndax juddoo ci réew mi àndandoo nii yor bale di bale. Mu ne ma bañ koy door a tàmbali nag jafe woon na, ndax koo ne ko kaay bale, waay la lay wax, waaye waaw taqaluma ko, lu tax ma di ko bale, taqaluma ko. Waaye ba ñu leen saytoo, sooxat ci ñoom jikkoy xidma, sooxat ci ñoom jikkoy taalibe, dañu mujj léegi dañ koy xëccoo ba nga xam ne mbooloo mi munuñ koo defandoo, dañ koy ay ayloo. Kon loo jàppoon ne jomm nga ko def, weesu nga ko def, boo demee ba di ko xëccoo, kon am na lu ñu def ci yow. Loolu nag misaal la rek ci ne kon kër Serigne Touba fu ne gi mën naa def ci ndaw loo xam ne si buñ ko bàyyee woon ak ndeyam ak baayam duñ ko def. Li may nag dénk sama bopp di ko dénk waajur yi mooy am na ci waajur yi ñoo xam ne bu ñu nekkee ci ab dëkk wala état tuxu, bu ñu tuxoo fa ñu dem, bu ñu demee du ñu manifesté wu, du ñu fësal seen bopp. Ndax boo tuxoo doon jàpp ci liggéey dem feneen, boo demee da ngaa war a jaajowaat, laxasaayowaat, yëglu, wane ne man de dama doon liggéey ca dëkk sàngam, léegi maa ngi dëkk sàngam, dama bëgg ngeen wax ma liggéey bi nu mu demee ak fu mu nekk, man faa teg sama tànk. Su ko defee boo toxoo tam na nga xam ne lislaam moom mësta tuxu, yoonu Sëñ Tuubaa mësta tuxu. Yow yaa tuxu, waaye foo dem da nga fa fekk diine, da nga fekk yoonu Sëñ Tuubaa. Am na it ñoo xam ne fa ñu féete woon, bu ñu tuxoo kenn du fa féete. Loolu mooy lan? Mooy am na ñoo xam ne dañuy toog jàpp seen njaambur ne cib dëkk, ñuy liggéey liggéey bu rëyee nii, nga jàpp ci sa njaambur. Am na ñoo xam màggal gu mag dong la kër Sëñ Tuubaa yi di fees, wala Kazu Rajab, wala bis yu mel noonu, waaye bu jàllee daanaka dootoo gis keneen. Te kat ña nga ca dëkk ba, ñooñu fa ñu nekk nañu xam ne lu ñu mën a am nañ ci fàggu lu ñu defare seen tey, waaye nag bu ñu fàtte seen ëllëg. Waaw, ndax coono bi ñuy sonn ngir kër Sëñ Tuubaa fu ne, ak xalaat yi ñu cay xalaat seen ak seen alal yañ cay joxe, ak teewaay bañ fay teewu muy suuxat mbooloo mi, loola tuyaabu mënu koo fare kaw. Wala nga am doom, bis yi nga xam ne tout tànk yi dañ koy dem ca daara ji di jàngi, yow nga yóbbu ko ci geem yi, ay geem ñu dem di fo, nga jàpp ne loola mooy féexal seen xol, loola moo leen amal njariñ. Dëgg la, féexal xol am na njariñ, waaye nag lee ñu wan ginnaaw moo ëpp njariñ fuuf. Loolu maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk leen ci wajur yi nga xam ne am nañu njaboot te duñu bàyyi xel loolu. La may tëjee nag moo di kër Sëñ Tuubaa fu ne yi nga xam ne FONCAB da koo taxawal, am na leneen luñ ca boole loo xam ne ku mu soob nga bokk ca, mooy as tuut sooy fab ci sa wërsëg di ko def ca mbooloo ma, ngir ku génn àdduna ñu man laa waajal ci njekk ak teraanga ëndale Sénégal, te benn jafe-jafe doo ko am. Loola gis naa ne ñi koy def, te su ñu ko defee, buñ lay indi dañ lay booleeg koo xam ne moo lay bijjanti, te bu ñu ñëwee itam sa njaboot dana am luñ teg ci seen loxo ngir ñu mën a saytu bis ba la ca war lépp ñu mën koo def. Loolu nag dimbalante mënu koo fare kaw. Am na ñoo xam ne nag boo waxee dañ naan assurance laa am, assurance damaa assuré sama bopp, man lu mën a xew tam du ma am jafe-jafe. Te wax dëgg Yàlla, tuut sa ngay fab di ko def ca mbooloo ba, même boo amee assurance sax da ngaa war di ko def.
Ndax da ngay xam ne yaa ngi def sa loxo ci liggéeyub Yàlla, yaa ngi def sa loxo ci am na ay jullit yoo xam ne bu leen Yàlla wàccee ab dogalam ci ñoom, ñu war leen a indi Sénégal, nga def sa loxo ci la koy indi Sénégal, loola tuyaa bu mënu koo gën a fare kaw. Kon nag ñi ngi ñaanal waa FONCAB, ñaan gi dañ koy sof rek ci ñaanuk Sëriñ Muntaxa, ndax ba ñu fa demee daaw, ñoom waa FONCAB laaj ndigal, mu ne leen andi leen suuf, ñu andi suuf, mu ñaanal leen ca. Ñaan nga ku ne xam na ne baatin da caa feeñ, ndax bañ fi jógee ak léegi la ñu sottal ci ay kër Sëñ Tuubaa fu ne. Montréal defe naa ne ci la sottee, Chicago ci la sottee, Memphis ci la sottee, Saint-Louis defe naa ne ci la sottee. Kon mel na ni ñaan nga teel naa nangu. Kon nag ñaan googu Yàlla na sar, Yàlla na sar ba mbooloo mi fépp foo xam ne bëgg nañu faa àgg ci liggéey bu rëy bi ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñu mën ko faa àggale. Ndax Sëñ Tuubaa kat dane laakin unaadi kullal bilaadi, ñëpp la waxal. Kon nag fexe ba njàngale mi tas ci àdduna, dem Chine, dem États-Unis, dem fépp ci àdduna. Bu ñu ko defee mooy njukkal liñ ko war a delloo, mooy liggéeyam bii ñu fexe ba mu tas ci àdduna. Waaye bu ñu ko yemalee ci suñu bopp, def ko yëfi bawal bawal wala yëfi wolof, defe ne ñoo ko moom, booba xamuñ njàngaleem Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi gërëm waa FONCAB gépp gane ca États-Unis ak Canada ak gën ci Sénégal, di gërëm kilifa yi nga xam ne ñoo toog ci jotaay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Sidi Moxtaar Ka ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi ko doon déglu rek, jëlee nga ci njariñ. Ci njëlbeen gi leeral nga rek booloo ni mu amee solo, booloo ni mu amee solo rek par rapport ak kenn ku nekk rek nekk ci barab. Waxuma dara de, waaye wéetaay wi ngay wéet, comme ci doon rek xew-xew yoo fay am, saa bu ñu demee ci kër yi rek, ku nekk da ngay mel ne yaa ngi Sénégal, maanaam wét li ko sa morom wét li koo xam ne jéggi jéggi na dayoo. Kon booloo googu ñu fay booloo dafa am ay njariñ yu baree baree bari. Boole gi ñuy boole seeni doole noonu, boole gi ñuy boole ku nekk as tuut mu daal nekk doole. Sëriñ Fallilu dina wax ne bu ñu nee mbooloo mooy doole, mu ne déedéet, mbooloo mu boole seen doole mooy doole. Mbooloo mu boole seen doole mooy boole, waaw. Waaye mbooloo bu ñu boolewul seen doole du tax ñu nekk doole. Kon mbooloo mooy doole, loolu koy màndargaal. Sëriñ Sidi Muxtaar wax na lu am solo, ndénkaan yu am solo, rawatina ci ñi nga xam ne dañuy jàpp ne la ñuy defal seenu njaboot am na njëriñ lool, ba tax ñu sàggane taxawu leen ci wàllu diine. Damay faral di wax ne lu ñu bari ci waajur yi da ngay dégg ñu naan sama doom du xiif, du mar, du rafle. Fekk ne sa doom yaram wi moo xiiful, yaram wi moo marul, yaram wi moo raflewut, waaye rox gi moom lekkul, naanul, solowul. Ca rox googu nag mooy lëg la am solo dëgg-dëgg. Rox googu nag la koy alimenté, di ko dundal, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, moo yarub diine kese, amul leneen. Kon mat nay bàyyi xel bu baax a baax ci njaboot gi. Dafa am benn borom xam buy faral di wax ne boo ñëwee ci garage bi fekk am oto bu rang boo xam ne dëkk ba mu jëm moom nga yittewoo nga ko lool lool lool, ku la laaj nga xam ne moom dëkk bi moom mënoo fa ñàkk dem. Dëkk boobu nag benn oto képp rangal ko, maanaam bu déparé moom jeex na, ñàkk nga. Dëkk bi am nga jëmaat ci beneen dëkk boo xam ne oto yu baree ko rangal, bu départ rek beneen taxaw. Boo amee xel ban ngay njëkk a daggal dagg billet mooy ba nga xam ne bu déparé nga ñàkk place boobu nga njëkk lijjanti ba noppi. Muy texe, texe moom alhuda moo koy rangal ak njub moo ko rangal, amul leneen lu ko rangal. Texe googu nag kon ku bëgg sa doom, bëgg sa doom nga di dëgg ci yow, bala ngaa daggal billet fenn na nga xam ne na nga ko daggal ci billet ci foofu ba noppi. Waaye nag li ñuy wax tekki nag moom wax dëgg Yàlla lépp ko rangal, métier yeeg lu nekk nit tekki na ci, loo jàpp nit du ci tekki rek nit tekki na ci. Kon bala ngaa lijjanti sa doom ci dara yi àdduna, fexeel ba àllaaxiram jag ba noppi. Àllaaxira li ko jagal moom mooy diine. Ci kër Sëñ Tuubaa yi noonu kon loolu ci am njariñ lool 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 lool. Bépp xale bu fay fréquenté da ngay gis ne dana wuute ko fa fréquenté wul ci lépp. Dañuy wuute ci lépp, dañuy wuute ci doxalin, wuute ci yar, wuute ci waxin, wuute ci jëfin, wuute ci culture beeg gëm diine géeg lépp dañ ciy wuute. Kon loolu dana tax ba képp koo xam ne am na sa njaboot war nga ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ci xam ne kër Sëñ Tuubaa yi fu ne moom dafa am njariñ. Sëriñ Sidi Muxtaar wax na ko ci njëlbeen gi. Dañ daan wax naan ñu bari ci tubaab yi laa daan àndal, boo ñëwee ñooy say wéttal, ñooy sa lépp. Jaxasewut ak sénégalais yi, ñoom ngay jaxasoo ala kulli xaal. Bu commencé dem Europe wala nga dem Amérique, ci njëlbeen tumuraanke nga daan def, maanaam mooy fanaan ci gaar yi, fanaan ci mbedd yi, lu ne lañ daan def. Mais kër Sëñ Tuubaa yi ñoo saafara loolu. Nga xam ne boo demee da ngay laajte fu kër Sëñ Tuubaa nekk. Waaw, nga xam ne amul xaj, kër Sëñ Tuubaa yi na kër lislaam amul xaj ak seen, maanaam murit moomu ko, tijaan moomu ko, xaaj kenn moomu ko. Ku fa jullit bu dox ba àgg fa da ngay daal di gis ne fii kër sa kër la, nga daal ne féex, lépp la fa war a fekk, lépp la fekk. Nga xam ne kër Sëñ Tuubaa yi saa bu ne jamono ju nekk su nga xamee ne nit a nga fa, Nit ñi dañuy njëkkante nu ñuy def ba léppam jag. Loolu it nag di lu am solo loo xam ne kon ëpp naa sàggane, mën naa taxawal ba fu nekk am ko ngir dund gi, dund ga ñu dund foofa dootuñ yëg ne kon génn nañ ci réew mi. Ku nekk di wétali ko sa morom, ku nekk sa diine nga mën koo ñoŋal, mën koo sàmm, di ci dolli ko bu baax a baax, rawat na ci njàng mi. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqaloon jotaay bi. Lii mooy kon jotaay bi nga xam ne moom lañ leen amal fii ci Foncab TV ak Bichri TV, ànd ko ak ñoom. Fu ngeen mën nekk ci àdduna bi di ñu seetaan, ñu ngi leen sant, leen gërëm. Seqoon ak jotaay bi Serigne Sidi Mokhtar Ka, Serigne Moustapha Diop ak Serigne Mara Ndiaye. Seqoon ko it ak Serigne Khadim Thiam mi nga xam ne moo jiite FONCAB bu Sénégal, ak Soxna Khady Sall mi nga xam ne moom moo jiite mboolem soxna yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci FONCAB. Ñu jox leen daje incha Allah taala beneen jotaay ci beneen waxtaan. Sant na suñu mbokk techniciens yi bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñoo ngi ko seqoon ak ñoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf ci vidéo bii ngeen doon seetaan. Képp ku ci bëggaat yeneen vidéo, da ngay abonné fii ci Foncab TV. FONCAB di fondation Cheikh Ahmadou Bamba bu Nord America bi nga xam ne moo lëkkale daayira yi nekk fii ci États-Unis ak ca Canada.